Aloyse Waly Diouf mu ngi ci ligne bi. Docteur, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Barthélémy, maa ngi nuyu auditeur u RFM.
Yow yaay directeur cabinet bu ministre de la Santé. Docteur, laaj bu njëkk bi dama koy njëkk a orienté rek ci li ñu nemmeeku démb, ngeen wax ko seen point du jour, maanaam ñi nga xamante ni ñaari nit ñu dee fu nekkul ci centre de traitement yi, maanaam hors des centres de traitement. Nabil Choucair lim ngeen ko ak benn clinique privée. Loolu ban jàngat nga ci mën a def ak it malade yooyu, ban traitement ban la taxoon ñu dem foofu, ak bi ñu demee foofu, est-ce que xamul ngeen les Covid da leen fa yóbbu?
Waaw, jërëjëf Barthélémy. Ni nga ko waxee démb, am nañu ñaari góor yu ñàkk seen bakkan fii ci Sénégal. Ñu may profito di dolli di jaale seen njaboot. Kenn ki mu ngi ñàkk bakkanam fi fële ci Nabil Choucair, keneen ki aussi ñàkk bakkanam ci benn clinique bu nekk ci biir Ndakaaru. Liñ ci mën a seetlu mooy ñoom ñaar ñëpp nag amoon nañu ay maladie yu ñuy wax maladie chronique. Beneen bi mooy ñoom ñaar seen at weesu woon 60 ans, te bi ñuy dem ci consultation kii moo leen gënoon tax a jóg, seen maladie chronique yooyu, parce que li ci am mooy en général bu mbas mi bi agir ci terrain boo xam ne terrain maladie chronique la, le plus souvent dafay indi benn li ñuy wax benn déséquilibre. Donc loolu mooy li ñu seetlu léegi bi gars yi bi ñu defee test, parce que personnel de santé bi aussi seen premier réflexe mooy au-delà maladie chronique bi indi malade bi, ñu mën a xool ndax amul benn facteur boo xam ne moo rendre feebar bi mu gën moo déstabiliser maladie chronique bi. Ni ko ci phase aiguë bi ñu defee test yi, ñaari test yi positif. Donc loolu li muy wane mooy que toujours il faut que ñun personnel de santé ñu gën a dolli vigilance, mais aussi nit ñi bu ñu toog ak seen maladie chronique, ñu sentir yenn signes yi, même bu dul signe Covid 19, mais mu doon signe boo nekk boo xam ne dafa nekk en rapport ak maladie chronique, ñu sentir ne am na tuuti manifestation déséquilibre maladie chronique, ñu mën a dem wala ñu woote waa kër docteur.
Waaw, loolu lu am la, mais léegi seetlu gi moo di dafa am ñoo xam ne sax dañuy daw structure sanitaire yi ndax dañuy ragal bu ñu ñëwee jëlee foofu feebar bi. Am na benn cas bu ñu xam bu nga xamante ni mën nañ ko lim.
Waaw, loolu situation boo xam ne il faut aussi que ñu leeral ko, parce que ci wàllum maladie chronique yi ak ñi nga xam ne dañu am jàngoro di éviter dem ci structure yi, ñun li ñuy wax rek mooy dañ leen di rassurer. Dañ leen di rassurer parce que benn mooy ñun dañuy wax toujours nit ñi bu ñu sentiree mandarga feebaru coronavirus, ñu woote, ñu bañ a déplacé wu ci li nga xam ne mooy structure de santé yi. Donc ñi ëpp ci ñi ñuy dépister dañuy woote, ñu ñëw xool leen, tester leen. Donc ñiy ñëw directement hôpital bariwul. Mais beneen bi mooy hôpitaux yi nga xam ne dañ fay traité ay malades, hôpitaux yooyu fi ñuy traité malades yi dañ leen di teg de côté, c'est-à-dire malades yi du ñu génn sax seen néeg, rawatina nag génn ci kuuru structure boobu nga xam ne dañ leen di traité. Donc loolu ay mesures de sécurité la yu ñuy jël pour couper chaîne de transmission. Mais profito rek di wax nit ñi ñëw hôpital taxul ñu fay jëlee coronavirus. Ñun gis ngeen xëy na ñu ngi wër hôpitaux yi di waxtaan ak personnel de santé bi, ministre de la Santé mu ngi dugg ci hôpitaux yi. Te loolu day wane ne tant que demoo ba am contact ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy traité ci centre de traitement yi, mu ñëw hôpital taxul nga am Covid 19. Parce que même ñiy dem ci centre de traitement, parce que même li tax ñu créer centre de traitement, c'est parce que dañuy bañ contact bi am Yeneen service su hôpital bi. Maintenant, loolu il faut que nit ñi xam ko, te loolu aussi il faut que ñun ci suñu communication ñu mën a renforcer volet boobu.
D'accord. Wax nga léegi ci bi ñuy wax ñi nga xamante ni dañoo décédé hors des centres de traitement, maanaam daal ku feebar yore maladie chronique, boo demee ci benn structure sanitaire, li ñuy njëkk a def mooy, wala boog su fekkee da ngay sentir signe yi, li ñuy njëkk a def mooy defal la test xool. Structure sanitaire yi yëpp yiy faral di accueillir malade yooyu, ñoom ñëpp a mën a def test wala dañ leen koy yëgal, yéen ngeen ñëw testé?
Xam nga, d'abord il faut dire un test bi du loo xam ne c'est aussi systématique que ça. Il faut que ki nga xam ne mooy personnel de santé bi lay recevoir mu mën a def lien bi entre pathologie bi nga xam ne moom ngay jàmbat ak signe Covid bi. Léegi, une fois que mu def lien yi, structure de santé yëpp am nañu matériel de dépistage, matériel de prélèvement plutôt, parce que dépistage bi ci labo yi lañ koy defee. Mais am na matériel de prélèvement boo xam ne am na ci structure de santé yi, moom le personnel de santé bi di utiliser pour def prélèvement bi. Donc loolu, à ce niveau, du posé wu problème boobu, du posé wu. Chaque fois que nga dem dans une structure de santé, ñoom ñu suspecté ne war nga am nga Covid wala amuloo Covid, ñoom am nañu matériel bi war pour mën a def li ñuy wax prélèvement.
Léegi bu ñu defee prélèvement, après yónnee leen ko, ngeen analyser ko, xool.
Buñ ko ñoom bu ñu defee prélèvement, am nañu buñ procédure yoo xam ne dès que ñu def prélèvement rek, ñoom mën nañ ko yóbbu soit ci IRESSEF, soit ci Institut Pasteur. Donc du soxla muy jaaraat sax ministère de la Santé. À chaque fois que ñu def prélèvement ci benn gox par un district sanitaire, ñoom am nañu sañ-sañ ak matuwaay yi nga xam ne moo war pour que ñu yóbbu ko directement ci benn ci ñaari laboratoire yooyu ñuy liggéey.
Mu di IRESSEF wala boog Institut Pasteur. Mais boo defee prélèvement yi, à peu près ñaata ngay toog pour xam résultat yi? Benn fan, ñaar, ñaata waxtu?
Lu ci gën a bari, au bout de 24 heures résultat yi génn.
Maanaam daal 24 heures.
Waaw, parce que résultat yi, bu prélèvement yi, dañ koy dugal en groupe. Donc buñ ko dugalee par série, après laboratoire bi noonu lay joxe résultat yi. Mais bu koy joxe, en général, yi nga xam ne mooy prélèvement yi ñu def la veille, le lendemain dañ koy jot.
D'accord. Leneen it lu ma bëggoon laaj, directeur, xam naa du ñàkk dégg nga ko sax si suñu xibaar yi, mooy la xew jàmm gën. Am na benn soxna bu toll woon ci 71 at ñàkk bakkanam, ñu ne daf corona bi moom moo ko faat. Moom sax ngeen présenté woon ne moo nekkoon 27e patient bi, waaye ay doomam ne ñu nee nañu daal loolee àndunu ci ni li faat soxna soosu du corona bi, ndax nee nañu diabète la amoon, ndax nee nañu daal bu mu faatoo defuñu test post mortem.
Waaw, loolu, Barthélemy, xanaa danga may bal, man par principe bu bakken rote rek du ma ci dolli polémique. Li may def mooy ñaanal ki nga xam ne mooy ñàkk bakkanam, Yàlla yóbbu ko ci àjjana yi gën a kowe, di jaale njabootam. Léegi ci war ci polémique, defe naa loolu mun naa ko économiser par respect pour ki nga xam ne dafa ñàkk
bakkanam. Moo ñàkk bakkanam. Ñu wax ci leneen mu di volet sensibilisation bi. C'est vrai que am ngeen stratégie bu ngeen taxawal Dakar boobaak léegi ngeen koy doxal. Sentir ngeen peut-être ne uni communauté bi mu ngi ciy def wàllam au regard des informations que vous recevez?
Waaw, gis nañu déjà autorité sanitaire yi, autorité administrative yi, ñu commencé dugg ci li nga xam ne mooy commune u Dakar yi, ci waxtaan ak population, mais ànd ci aussi ak ñi nga xam ne mooy autorité municipale yi. Loolu xëy ñu ngi gis ne mu ngi dina am ay résultats, peut-être pas li ma ko waxee dem, pas ay résultats yoo xam ne ay résultats yu immédiat la, mais liñ ci séntu mooy xëy na fii ak ay 10, 15 jours ñu commencé sentir résultats yi. Li ñu war a xam mooy fi mu toll nii, booy jël résultats yi ñuy joxe bés bu nekk, par exemple bu ñu jëlee résultat démb yi.
Bi ñu amee 73 positifs, 68 yi ay contact lañ. 68 yi ay contact lañ, ça veut dire que 68 ay nit la yoo xam ne ñu ngi nekkoon suñu hôpitaux yi, ñu ngi leen di suivre, di leen prélever. Donc boo ci dindee 68 yooyu, xam nga juróom mooy des. Juróom yooyu des ci ñooñu, xëy na Dakar am na ci ñett, mais Dakar bu si amee ñett, li ñu bëgg ñun mooy que bu ñu demee ba si ak pourcentage boobu nga xam ne Dakar am na ko ci muy jëm ci ay 60 % ci cas yi, ñu mën ko wàññi bu baax a baax. Parce que il faut aussi que ñu comprendre lan mooy Dakar, lan mooy Dakar. Dakar c'est mooy capitale bi nga xam ne mooy capitale économique bi, mooy capitale administrative. Donc ñu bari Dakar population, macha Allah, daf du lu ndaw. Et activité bi à Dakar, activité continue la ba mu des heure bi nga xam ne mooy heure état d'urgence. Donc facteur yooyu, balaa sa stratégie di mën a nekk stratégie, sa stratégie communautaire di mën a porter ay fruits, il faut peut-être ñu xaar au moins 10, 15 jëm 15 jours.
Mais daal am ngeen ci njort bu rafet.
Waaw, am nañ ci yaakaar bu bari, parce que ni ñu gisee léegi nit ñi di ànd pour waxtaan ak askan wi. Defe naa am nañ ci yaakaar. Leneen li ci des nag mooy askan wi bañ a relâcher ci mesure barrière yi, parce que léegi booy doxantu Dakar, pratiquement ñi ci sol masque bareetul. May wax rek ne feebar bi mu ngi fi ba léegi. Il faut que nit ñi gën a farlu ci mesure barrière yi, rawatina ci solin masque bi. Loolu nag moom dafay loo xam ne d'abord nit ki moo ko war a sàkkul boppam, mais ci beneen côté bi tamit il faut que ñun état du Sénégal ñu gën a renforcer li nga xam ne mooy suivi bi, parce que arrêté la woon ministre de l'intérieur, et tey ci situation biñ toll nii, pour arrêté boobu am na njëriñ trop ci riposte bi. Donc il faut que ñu gën a renforcer suivi bi, suivi mesure bi, ñun ñu gën a renforcer à l'intérieur des communautés li nga xam ne mooy sensibilisation, pour que nit ñi bañ a xalaat ne léegi ku nekk mun nga bañ a sol masque di dem di ñëw. Il faut que ñu continuer mesurer suñu responsabilité ci loolu ba pare mettre ko en pratique.
En pratique. Merci docteur Aloyse Waly Diouf, nu ngi lay gërëm.
Maa ngi lay gërëm.
Ñu ngi lay gërëm, directeur cabinet ministre de la santé. Yéen ak jàmm. Professeur Daouda Ndiaye mu ngi ci ligne bi. Professeur.
Barthélémy.
Nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu sa mbokk auditeur RFM yëpp yi.
Aha, di la dalal jàmm. Léegi nag professeur, ci situation bi, feebar bi nu mu toll fii ci Sénégal, ban lecture nga ci mën def?
Waaw, jërëjëf Barthélémy. Lecture bu ñu ci mënti def mooy ba léegi mi ngi dox ci niñ ci, parce que booy xool nombre de cas ngay jël ak surtout nombre de cas yi mooy li nga xam ne moom moo ci gën a am solo comme indicateur. Boo xoolee, mi ngi dox depuis 15 jours, fi ñu nekk la ñu nekk ba léegi. Donc mooy am na li ci am mooy mi ngi fi ba léegi te fi mu tolloon la toll. Donc du ñàkk nag fan yi di ñëw ñu gën a am beneen lecture, parce que tant que ñi ngi ci plateau, ci en tout cas ci même dynamique bi, gis nañu mi ngi fi. Bon, c'est qu'il faut également li nga xam ne war nañ ko mën a jàngat loolu mooy, xam nga, comme depuis à peu près 15 jours à peu près, en tout cas par rapport ak chiffre yi ñuy joxe, ñu ngi ci en genre dents de scie wala un peu plateau. Bon, mooy évolué wul, c'est-à-dire que amagul benn progression bi fulgurante bi nga xam ne def nañ ko entre 15, c'est-à-dire que boo xoolee entre depuis un mois, entre un mois 15 jours, gis nañu progression, mais depuis 15 jours ñu ngi ci plateau bi. Bon, ñu yéeg, ñu ngi ñaan Yàlla mu bañ a nekk encore luy continuer di yéeg, nga xam ne au moins au lieu muy yéeg muy wàcc. Mais la situation ba léegi est stationnaire, te gis nañu également, il faut le dire, nit ñaa ngi ci ñàkk seen bakken. Ñooñu aussi dañ leen di jaale seen waa kër, di leen massawu, di ñaan Yàlla xaral àjjana.
Parce que loolu si buñ ko waxulee day mel ni bokk ci, alors ci la bokk.
Absolument.
Ñi fi tëdd daal, fexe ñu Yàlla may leen ñu mën a wér.
Ba dellu si seen i njaboot. Docteur Aloyse Waly Diouf mu ngi koy wax sànq, feebar baa ngi fi, teewul mi nit ñi dafa mel ni daal dañoo xaw a relâché wu tuuti par rapport ak solo masque yeeg yooyu, ndax yenn saa yi da ngay dox daje ki nit yoo xamante ni du ñu takki masque.
Waaw, loolu li koy indi mooy, xam nga, feebar buy commencé di xaw a yàgg, même fekkente ne mënaguñ ko wax yàgg, parce que 3 weer yàgg na, yàggul. Du ñàkk loo xam ne xamuñu ko woon la, xamuñu ko woon, ñu adopté ko maintenant, mooy mesure barrière yi, surtout port de masque bi. Du lu nga xam ne lu bees la, ah, du lu bees. Maintenant, ce qu'il faut, li ñu war a gën a mën a xam aujourd'hui, c'est-à-dire que mooy di fàttali ci doomu aadama yi, nit ñi di fàttali suñu bopp que lii mi ngi fi ba léegi. C'est-à-dire que toujours moom laay wax sama wax, le rappel est pédagogique. Nit ki da nga koy fàttali tout le temps, bis bu ne fàttali ko, semaine bu ne fàttali ko. Je pense que ñu gën di muy à tous les niveaux, muy autorités yi, muy presse bi, muy au niveau communautaire. Man damay insister beaucoup ci l'aspect communautaire.
Absolument.
Parce que am aspect communautaire, xeex yu mel ni ñoom rek ñoo ko mën a gagner en réalité.
Waaw, parce que xam nga combat bi moom bu jógee à la base rek ci lay gën a am solo.
Jërëjëf. Te
parce que ça implique la société.
Gis nga, dafa am deux niveaux d'engagement. Gis nga, xeex buy dem buy sooy ko commencé, te comme yàgg naa ko wax, gis nga xeexu corona bii nii mooy xeexu feebar yu bëri yu mel ni ay sibuur yu nga xam ne dafa nekk ci askan woo xam ne daf fay dugg. Donc approche yi pour xeex ko pratiquement même chose lay doon. Mooy au départ information bi ak décision yi day jógee ci kaw wàcc ci suuf. Ne pour mu wàcc ci suuf, am na ñu koy wàcc ci suuf, kër docteur ak ñenn ñi ba dem au niveau communautaire. Mais gis nga, pour ñu gagner ko, ala kulli haal, il faut l'aspect au niveau communautaire. Doole ba nekk fa et puis.
Xëy na loolu la autorité yi ba xam ba tax ñu adopté seen stratégie bu bees bi, delloo lépp ci au niveau communautaire.
Exactement. Soo gis nga loolu, buñ ko ci continuer gën a jàppale aussi communauté bi, gën a jàppale les leaders communautaires, gën leen a may doole, gën leen a jàpp. Naam am na moom, bon, boo xoolee xam na am na, parce que dañuy waxtaan ñu bëri également ñu nga xam ne ñu ngi ciy liggéey.
Waaw, loolu tamit lu am solo la, parce que nit ki boo ko nee mëne la xeex bi à la base au niveau communautaire, faw nga koy gunge tamit, moo xam ci moyen kuy yeneen yu ko demee yoo xamante ni daal dina gën a mën a ñaax askan wi.
Tout à fait, tout à fait. Donc comme moom laa, c'est-à-dire que man damay gëstu, damay waxtaan ak ñu bëri ñi nga xam ne ils sont impliqués. Donc xam naa ne xaw ma ban ampleur la fa, mais leer na ma ne ñu ngi leen di jàppale, ñu ngi leen di gunge, mais gunge ak jàppale du doy. Luñ ci def rek nañ ko xeeb. Exactement la même chose que kër docteur. Kër docteur également, luñ ñu mën a jàppale rek du doy. Buñ ko xeeb ne, parce que foofu mooy également si ñooñu si cible la ñu bokk. Donc gis nga, bu fekkee kër docteur toujours li ñuy soxla ñu ngi koy am. Communauté bi li ñuy soxla ñu ngi leen koy jox, ak jël continuer leen jàppale dina am, parce que ñoom ñoo mën a di rappeler, parce que tey pour nga dugg ci gox, dugg ci benn kër, dugg ci, parce que boo xoolee sunu Sénégal lu ñu dëkkoo, dafa am benn chance bu ñu am, mooy kilifa ki yor gox bi moo yor kàddu gi. Muy ñu ngi koy tuddee ay kër, mu ngi koy tuddee ay gox, mu ngi koy tuddee quartier, lu mu mënti doon. Sénégal am nañu boobu chance, mooy kilifa yi fi nekk dañ leen a jox cër te ñoom ñoo yor kàddu yi, te en réalité.
Bu ñu le plus bu ñu waxee rek ñu déglu leen.
Jërëjëf. Donc bu descente yi tout plus ñu koy def mu ngi am solo, parce que loo xam ne xamaguloo kañ lay jeex. Te man, comme ni nga ko waxee léegi, li ñuy ragal mooy mu am relâchement, te déjà situation bi évolué gul, wàccegul, mu am relâchement, dañuy am ragal boo nga xam ne voilà. Donc ñuy gën a ñaax rek, gën a ñaax, gën leen a dooleel. Je pense que bu ñu ko defee, et puis communication bi ñu ciy gën a insister pour que yenn yi dégg ci suuf, bu ñu ko mënee fexe ba yooyu du am, ce serait parce que mënoo di xeex après di am muy am leneen ci suuf. C'est-à-dire que il faut que ñuy fexe ba werante yi mënut a ñàkk nag, mais bu jiitoo jëfin bi rek ci par rapport ak mesures yi li ñuy def rek, bu boobaa rek mën na sooxe ci xeex bi. Te loolu boo ku ci nekk ci ñun, muy ñun muy autorités yi, war nañ fexe ba lu mel noonu ñu mën ko di éviter, parce que bu amee rek, priorité bi dañ koy fàtte. Priorité bi dana dootul nekk ci lutte bi, mais ñu ngi lijjanti leneen. Te loolu, je pense pas que du intérêt la, du intérêt sénégalais la, je ne yaakaaruma ko.
D'accord, jërëjëf professeur, ñu ngi lay gërëm.
Maa ngi lay gërëm Bart, di gërëm ñëpp. Yendu jàmm.
Yendoog jàmm, professeur Daouda Ndiaye, nu ngi koy gërëm. Allo docteur, ñu dalal professeur Matar Camara. Donc dafa dem, docteur Matar Camara, docteur Matar Camara, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Ah, yaa ngi fi, yaa ngi fi. Pour man de sax tiit tiit boobu Ablaye Diop may la tiit tiit boobu, dama yaakaaroon ne da nga dem. Professeur, nu ngi lay nuyu.
Ngay fay bu baax.
Waaw, xam naa boo amul lu particulier looy déparé rek, ñu xaar auditeurs yi ci seen i laaj.
Xanaa wax bi, médecins yi xam ne seen xam-xam dafa màcc ci faju mag. Fam taxaw seetlu bu ñu def. Dañoo gis ne mag ñi ba leen feebar doog a dugg, maanaam bu dong jàngoro doog a dugg si ñoom, li ñuy wane bokk ba uteex si ñu njëkk yi ñuy wane si feebaru coronavirus. Maanaam seen xel daal day mel ni xaw a naax. Léeg-léeg sax day loolu mooy des ñuy faral di daanu daanu yu bëri yi.
Mooy yenn crise yi.
Si boole aussi ay biir yu yëngatu, maanaam biir bi daw. Loolu nag day feeñ nag une semaine avant maanaam feebar bi, yaram tàng bi di feeñ, yaram bu tàng bi saxat yi. Donc loolu damay ñaax rek ñuy toppatoo mag ñi. Bu ñu gisee ni vraiment seen i waajur yi, seen mag yi dañoo commencé mel ni kuy naax, mel ni seen xel newu fi. Ñuy faral di jum bu ñuy dox di daanu, seen biir di yëngatu. Loolu dañu gaaw njort ne woo waa kër docteur njort ne xëy na feebar mooy doog a door. Parce que ñu plus ñu gaaw lañu jël rek, plus ñu ëpp chance sauver. Parce que gis nañ vraiment ñàkk ñu bëri ay mag lañu.
Maanaam daal loolu dafay wone ne virus bi ni muy bindoo ci doomu aadama dafa bari te wute.
Dafa bëri te wute, virus dafa doy waar wax dëgg Yàlla, chaque jour mu génne. Loolu daal dañ ko seetlu si àdduna bi, mais une semaine avant yaram bu tàng bi, avant sëqat bi, avant tichooli bi, yooyu mooy feeñ si mag.
Loolu mag ñi rek la.
Mag yi, waaw, mag yi dañ ko gis daal si mag yi. Loolu daal lañu si bàyyi xel bu baax, ñu toppatoo mag yi nekk ñi nga xam seen kër fa amee mag, ñu bàyyi xel bu baax si loolu.
Waaw, kon ñu gën a bàyyi xel boog, docteur, ni nga ko waxee ci mag ñi ci kër yi, ku ci gis signe yooyu rek ci ñoom, bu yeboo daw kër docteur wala nga woote ñu ñëw gën ko njëkk ko gaaw koo jël en charge, ndaxte bu ñu teelee ci moom rek, Yàlla mën na ci def, Yàlla mën na def daal feebar bi bañ ko sonal. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, kooku.
Barthélémy, na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Man la Touré.
Touré.
Waa Touré rek.
Acca, aywa, ñu ngi lay déglu, Touré.
Docteur, ñu ngi koy nuyu, docteur Camara. Man dama am ñaari question yi ma ko bëgg a laaj. Comme bu fekkee ne épidémie bi, ni ñuy xoolee ci monde bi, bu mu njëkkee Siin, un mois la am daal lëmbee Siin. Léegi mu dugg Europe, def fa un mois lëmb ko, kii jaxase ko. Léegi épidémie bi def Afrique lu toll 2 mois, 2 mois 15 jours. Demul noonu. Léegi ñoom science, ñoom ñoo xamante ne ay médecins lañ. Ñoom loolu nuñ ko gisee, feebar bi dafa amul doole Afrique wala nu mu fa demee noonu? Pour ñu wax askan bi xaw xam quoi. Parce que daam loo xamante ni ñun tamit buñ toogee wéet, loolu dañuy jaaxal. Feebar boo xamante ni tey def na ci un mois jaxase dëkk bi yëpp, te mu def fi 2 mois demul noonu. Léegi docteur bi daal nañu expliquer loolu, différence boobu daal laa bëgg a xam.
Ok.
Waaw, beneen question bi. Muy comme ñoo xamante ni dañuy am ay nit ñoo xamante ni dañuy wàññeeku. Léegi askan boo xamante ni presque boo xoolee dëkk bi am na ñoo xamante ni feebar bi gëm nañ ko, gëmuñ ko. Léegi ñi dégg seen famille ne ko kii wàññeeku na, waaye dina feebar bee ko rey, maa ko defar, maa ko defar, lan lay def ci xeli nit ñi quoi. Waaw docteur.
Maanaam daal ndax du gën a semer le doute.
Voilà, day tax askan bi leese xeex bi, day tax ñu bàyyi comme matukaay ñi wax ne nit ñi koy jël, dina tax ñu bàyyi ko. Léegi est-ce que ñoom tamit seen liggéey mënuñ ci def benn professionnalité boo xamante ni même nit boo xamante ni dañu ne ko kii ko fee ko yóbbu, léegi ay famille tamit dinañ xam ne nii résultat baa ngi nii. Mais nekk résultat boo xamante ni ñii génne beneen kayit ne ah dafa amoon feebar, yow mi toog sa néeg, est-ce que da nga xam ne yow man feebar bi ñii li ñuy wax nii 100% feebar bee ko rey, da nga am benn doute quoi. Loolu daal man moom ma jaaxal ci feebar bi.
D'accord.
Ok, ñaari question.
Jërëjëf, jërëjëf Touré. Professeur.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal Touré bu baax si question yi posé. Yaakaar naa ne mosoon naa si bantu, xanaa ma waxaat ko rek.
Waaw.
Question bi, épidémie bi booy xool bu mu duggee Chine.
Balaa ñoo xam xëy na feebar bi moom la woon, parce que feebar bu bees la aussi. Bu ñu ko fàttee aussi. Chinois yi dañoo bëri. Dañoo bëri lool, xëy na jege ñaay bi aussi bëri na trop. Balaa ñoo xam ne feebar bi feebar coronavirus la.
Fekk na jël na terrain ba pare.
Waaw, commencé na wasaare, ñenn ñi aussi commencé def déplacé wu, jógee ba ab dëkk dem dëkk dëkk. Xëy na loolu aussi biir province Hubei bi. Xëy na loolu aussi yokk na fa lu fa wàññi. Ñenn ñi aussi, bu mu duggee aussi Europe, européens yi ba dañoo gaaw a génn dem seen dëkk, te bi ñuy xëy na bi ñuy dem seen dëkk, déggoo ñu wax seen autorités yi. Ba ñu ñëwee, kenn càmbaru leen, ngeen bàyyi ñu dem. Ñiy càmbar Europe mooy ñi Europe ñi gouvernement bi dem jëli ji, def leen quarantaine pendant quelques jours, xool leen. Moo tax cas communautaire dañoo wasaare aussi dëkk bi yoo xam ni boole ci ndajo yi kenn aayo ko woon, maanaam championnat football yi. Foofu dañuy stade yi day fees dell aussi, rasul stade yi day fees dell ay ñi stade. Jege ñaare yu bëri topp nit ci dañuy yuux di
Ba ci sax yenn lieu public yi.
Ba ci yenn lieu public, même aéroport yi. Donc loolu moo favoriser mu gaaw wasaare, parce que ñoom aussi gaaw ñu ko woon jël au sérieux. Booy xool sax, Donald Trump sax mu ngi wax naan waa Chine gaaw ñu artu àdduna bi. Wala li ñu waroon artu àdduna bi, artuñu ko. Donc loolu yu bëri booy nag feebar yi wasaare foofu lu gaaw a gaaw a gaaw. Balaa ñuy xam ne vraiment feebar bi am na gravité, mu ngi gaaw a wàllee, fekk na c'est trop tard. Fekk c'est trop tard, dëgg Yàlla. Ñun Afrique nag, chance yi Yàlla may mooy di ma yàgg wax rek, ñun feebar bu njëkkoon Afrique, kon ñun li dal Europe moo ñu dal wala lu ko raw. Waaw, ndax bëri ñu doole, et puis aussi ni ñuy dundee aussi bokkul. Ñun dañuy dund en famille. Donc fekkoon dafa gaawoon dugg Afrique, kon ñu kenn wax du suñu wax. Ñun li ñu may chance mooy dañoo toog taxaw di gis di xew Chine, gis di xew Europe ak Amérique, ñu am temps jël suñu ay matuwaay. Ndax si dolli aussi suñu population bi ay xale nañ, fu bëri ay xale, fu bëri xale yu ndaw.
Alors qu'en Europe, boo xoolee, c'est une population vieillissante.
Très vieille. Booy xool aussi, am na ay gëstukat yoo xam ni nee nañ yenn vaccin yi, yu mel ni vaccin BCG, am na sax ay études yu ko wane mais boo jëlee BCG sur le plan immunologique, boo ko jëlee, ñu si bëri ñu jël BCG dina leen aar ci mbirum jàngoro coronavirus. Loolu dañ ko firnde la, ay études yu ko wane.
Ay études ñoo ko wane.
Am na aussi ay vaccin comme vaccin rougeole. Ña yaakaar ne aussi xëy na am na ab protection croisée contre loolu. Boole ci aussi xëy na climat bi aussi day am lu si joué aussi. Ñàkkul aussi. Donc daal explication yi daal bëri na ko.
Am na professeur ku ma doon waxtaalan, mu ne ma virus bi daal daf ma jaaxal, boo xam ne dëkk yu sedd jaaxalu la, dëkk bu tàng da jaaxalu la. Léegi mu ne xaw ma ci ban température la virus bi mën a dund.
Ah, virus bi daal, li leer ba leer mooy mën na dund ba xaw a jege 60 degré.
60 ba 60 degré day dund.
Ma def ba xaw a jege 60 degré.
Ba xaw a jege.
Boo ko tegee 60 degré pendant 30 minutes, daf koy rey. Loolu moo koy rey, 60 degré pendant 30. Booy xool ñuy wax ni ba masque yi, tissu yi, bu ñu koy lavé, nañ ko dugal si machine à laver rek, les températures 60 degré.
Mu fay ko, mu dee, mu rey.
Ñun bu ñu jotee prélèvement yi, ñu def si cas suspect yi wala si malade yi, li ñu njëkk a def mooy dañ koy inactiver. Bu ñu inactiver ko, dañuy jël ndox mu tàng, ñu jël prélèvement bi, tube bi, doog si ndox mu tàng pendant au moins 30 minutes pour doomu jàngoro bi daal di inactivé wu.
Virus bi de am na virus bi de moom am na résistance.
Bon, tax ko résistant noonu sax. Sooy xool, tax ko résistant noonu parce que bon, 60 degré tax ko tàng yeneen tàng yi. Booy xool bactéries yi ñoo gën a résistant téeméer yoon. Surtout bactéries yoo xam ne dañuy am forme spore. Bactéries yoo xam ne mën nañ dem ba même ndox buy bax, baxal ndox nii nga naan ko, taxul ndox bi sell, fekkee ne am na ay bactéries yoo xam ne dañuy développer forme spore. Yooyu pour ñu rey leen, il faut ñu dem ba 120, 130 degré pendant minimum 25 à 30 minutes pour rey leen. Donc virus yi am mbubb yëpp dañoo fragile. Loolu mooy chance bi sax. Moo tax raxas loxo bi am solo. Raxas loxo bi ak alcool wala saabu, ndax mbubu virus bi nu mu bindoo, mbubu bi ab graisse la. Saabu ak alcool dañoo ay ci graisse. Donc pour wane ne mbubu bi fragilité la en réalité, du am résistance. Loolu de moo ñu may chance. Dëgg Yàlla.
Waaw, baax
Loolu du virus bu résistant, wax dëgg Yàlla moom.
Laaj na it leneen par rapport ak doute bi gars yi, ndax kii ne lii ya ko rey, ña ca des gisuñu test, ainsi de suite, ndax du installer doute ci nit ñi, rawatina ak am na nit ñoo xam ne.
Du ma si bamtu loolu, mbirum communication wu ministère de la santé la. Ñoom ñu liggéey. Ñoom ñoo xam ni ñu war a liggéeyee. Man wax dëgg Yàlla dama leen jàngal di ñu liggéey nag, wax dëgg Yàlla, si pour communiquer. Ñi génn àdduna si mbirum feebar bi. Ñoo xam nañ fi jaar, wax dëgg Yàlla.
Surtout ay kàngam ñoo fa ne. Ablaye Diop, am na keneen ku ne si ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Kii Diop lañ koy wax, Pikine.
Diop Pikine, waa acca, ñu ngi lay déglu.
Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar.
Jërëjëf, waaw.
Di rafetlu bu baax a baax taxawaay bi. Léegi ma bëgg na laaj docteur, bu fekkee wàllante bu gaaw bi ñuy wax. Est-ce que li ñuy tuddee ay weñ ak li ñuy tuddee ay yoo, est-ce que mën nañ koo wàll nit, waaw wala déet?
Wala déet.
Maa ngi jégalu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf moom Diop. Docteur, dégg nga, ndax weñ wala yoo mën na wàlle feebar bi?
Loolu aussi vraiment ñu ci sant Yàlla bu baax. Yàlla si baaxam dafa def ni feebar bi du comme paludisme. Du nit am na ko, yow ñu matt ko, naan deretam, dem matt keneen, bàyyi fa feebar doomu jàngoro. Loolu moom Yàlla vraiment defal nañu ko. Waaye nag li ñuy njort ne xëy na sax risque bi deewul noonu sax mooy weñ. Xam nga weñ moom fu nekk lay takk. Weñ mën na ñëw takk fa xam ni virus baa ngi fa. Ah, bu fa jógee yóbbaale ko dem takk feneen ci ab lekk. Moo tax lekk yoo xam ni kenn mënu ko togg, kenn mënu ko tàngal, lu mel ni ay fruits ak légumes. Légumes yoo xam ni yow da nga koy def comme crudité. Doo ko togg. Fruits yoo xam ni yow mënoo ko togg, yooyu da nga ko war a décontaminer bu baax a baax.
Raxas ko nu mu waree.
Même weñ ci boppam sax, weñ bu dul sax mbirum virus. Yaramam rek xëy na mën na bëri ay microbe. Donc bu duggee ci ab ñam bu liquide mel ni ab soow wala leneen, bu fa duggee rek daanaka dafa bàyyi yu bëri moom, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Loolu nag xamuñ ndax c'est suffisant, ndax charge virale bi ndax doy na pour entraîner feebar yi. Xëy na du doy fekkee ne sa yaram am na doole. Mais fekkee ne sa yaram dafa néew, mën na gaaw a développer feebar bi ci sa yaram.
D'accord, kon daal mais yoo daal mënu ko joxe.
Non, yow mënu ko joxe.
Yoo mënu ko joxe, weñ xëy na moo ko mën a joxe, te daanaka kii bi bariwul noonu. Loolu rek dafay wane ne faw ñuy bàyyi xel ci ñam yi ñuy lekk également. Ndax ñam moom même bu dul feebar sax, toppatoo ko dafa baax.
Mais bu dul virus sax, am na ay bactéries yu gën a garaaw virus.
Yoo xam ne ñu ngi weñ mën na nekk si weñ bi.
Gën a gaaw faagaagal bu baax virus, parce que virus bi booy xool ñu muy rey mooy ñu néew doole yi. Ñu muy rey c'est au Sénégal fii taux bi mortalité bi c'est 1 %, booy xool.
1 %, d'accord.
Ñu bëri ay mag lañu wala ñoo xam ne dañu am ay feebar yu ñu àndal.
D'accord, salaamaaleykum, allo.
Salaam Barthélémy, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, kooku?
Waaw, Dame Touba, xew-xewu jamono.
Dame, waaw, ñu ngi lay déglu, Dame.
Waaw, sama question bi may posé, comme ñun ay commerçant lañ, est-ce que xaalis bi mën na topp feebar bi, mën na topp ci xaalis bi? Deuxième question bi may posé waat mooy nit ñi nga xam si dañu gaañu ci coronavirus bi, depuis ñu posé question bi ba léegi amuñu si lenn lu ñu leer. Est-ce que ñoom kilifa yi nga xam ne si tey ñoom ñooy xeex xeex bi, waruñu jël seen matuwaay, ñu toog ñu leeral nit ñi nga xam ne seen i askan dañu làq ba pare amuñu si dara lu leen leer? Ñoom ñi ngi naan chaque jour nit ñi respecté wuñ li nga xam si mooy mesure barrière yi ñu tegal. Nan lañ koy respecté te nit ku wàcc liggéey du ñu teg conditions yu leer naa ñu ñun suñ bopp yi mën a firee ko? Chaque jour ñu gis nit ñi di dénoncer. Xam nga léegi même nit mënul wax ci rajo, mën na wax ci WhatsApp, mën na wax ci yeneen réseaux sociaux. Loolu mi ngi yàq seen liggéey ci lu bari. Nañ ñu toog ñu létt nit ñi wala ñu firi ñu. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Makhtar Camara tamit di ko ndokkeelaat, parce que toog foofu dama koy waxaat yombul. Fi mu nekk noonu billaahi yombul. Ñi nga xam ne si ñoom ñooy ñi war, man daal yàlla na ko Yàlla fay daal. Jërëjëf. Parce que am na question yi koy xaar yu bëree bëri, am na yoo xam si du ci mën a tontu parce que am na lu tax. Mais ñoom ñi nga xam ne si ñooy ndey mbi liggéey nañ ñëw carrément ñu leeral nit ñi. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Dame Diop. Docteur, ma bàyyi la kàddu gi. Par rapport mbirum xaalis bi la njëkk a wax.
Booy xool Chine, ba feebar yi commencé wasaare foofu, gouvernement chinois lu mu def mooy dafa récupérer xaalis bi amoon yëpp doon circuler foofu si Wuhan ak Hubei. Dem décontaminer xaalis boobu, récupérer ko, remplacer yeneen xaalis, décontaminer ko. Booy xool xaalis, nit ku nekk moo koy laal, nit ku nekk. Bu dul coronavirus sax, benn doomu jàngoro mën na ko véhiculer. Loolu moo tax ñu doon ñaax bu baax ñuy manipuler xaalis, ñu def attention bu baax.
Di jël ay matuwaay pour bañ a wàllu seen bopp, bañ a aussi wàll ñi ñuy dëkkanteel. Donc xaalis moom mën na yore doomu jàngoro ji moom bu baax a baax a baax. Te doomu jàngoro ji mën na si yàgg.
Te xaalis moom du xaalis moom, raxas ko dina métti xanaa di def gel hydraulique balaa ngay laal xaalis bi wala.
Non, soo ko laalee pare nga laal gel hydraulique. Wala yow fekkee ne ab caissier nga, sa benn loxo bi. Benn loxo fekkee na da ngay manipuler ordinateur wala ab caisse, pour nga bañ a contaminer sa caisse bi. Ah. Da nga sol sa benn loxo rek mën a téye xaalis bi. Yow ngay manipuler sa ordinateur. Soo bu temps en temps nga changé gant, def sa loxo gel hydroalcoolique. Vraiment di bàyyi xel, parce que benn bés dama gis benn caissière bu sol ñaari loxo yu am gant di manipuler xaalis moom, xaalis lay manipuler. Mu jékki-jékki ma gis ko mu jël gant bi manipuler xaalis di ko laal kanam masque bi, parce que xam ni partie bi xam ne moo féete ci gémmiñam wala ci bakkanam. Loolu nag bi contaminé masque bi. Masque mu sol lépp koy contaminé ak gant bu sol, gant bi manipuler xaalis moom. Donc loolu
Te virus bi, donte sol nga gant sax, mais mën na taxaw si gant bi di la xaar.
Bu baax, virus bi day dund ci gant bi pendant 8 heures de temps.
Pendant 8 heures de temps.
Waaw, lu mu néew néew. Man def attention si ñuy sol gant.
Am na leneen lu mu laaj de par rapport ak wala boobu da nga koy bàyyeeg ñi autorités yi.
Yàlla moom, waaw, da koy bàyyi ak kilifa yi, parce que man wax dëgg Yàlla, bokk ma si kuréel bi di gérer mbirum communication bi gérer crise Covid bi.
D'accord, ñu jël keneen, professeur. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Bakary mi Ngom.
Waaw, kooku.
El Hadj Kébé la, maa ngi woote fii région bu Kaffrine, commune bu Jëkkul Mbal Bopp, dëkk bu ñu naan Nger Mandax.
Nger Mandax, waaw.
Waaw, Nger Mandax. Ñu ngi ziar docteur, di la ziar, di ziar képp kuy déglu RFM. Di rafetlu seen taxawaay nag, di jaajëfal docteur nga xam ne chaque jour dañ koy déglu, wax dëgg Yàlla, muy def ay sensibilisation yu am solo. Xam naa ne bu solution bi nekkoon ci loxoom, feebar bi jógee na fi bu yàgg. Wax dëgg Yàlla, ñu koy teewlu, mu ngi expliquer lu leer. Benn question la am bu ma koy laaj, mooy julleekaay yi ñuy faral di jullee ci marché yi, ci garam place yi. Xam nga parfois nga dem ci marché, place benn, dugg ci benn place.
Maanaam si jaada yi ñuy lal pour julli.
Si jaada julleekaay benn moo fay nekk, 20 personnes ñoo ci julli. Léeg-léeg nga gis ku jàpp sax di romb, ne la: "Sëñ bi, amoo si jaada, may mu julli." Nga ne ko: "Ah kay, si jaada nga ne mu lal julli", te kooku xamoo lu mu àndal. Donc docteur, lu mu ñuy wax ci loolu, nga xam ne si jaada julleekaay, nit day ñëw sëpp julli pare, man ma jógee fa la ñëw julli, te fi mu sëpp jë, bu mu ñëwee fa laa koy sëpp man tamit sama jë, est-ce que mënu faa bàyyi feebar, ma ñëw récupérer ko yóbbu ko feneen?
D'accord.
Donc loolu bu benn question la. Beneen bi ma ciy topp ba Barthélémy, man ñun dañu nekk ci zone boo xam ne pour ñu jot RFM dafa xaw a jafe. Donc ñu ngi ñaan président El Hadj Assane wala directeur RFM. Donc su ñu mën a jàppale antenne Kaffrine, doon nañu arrangé lool, parce que trois fois la ñuy am RFM par jour, maanaam seen xibaaru 8 heures yi ak 13 heures bi ak 21 heures bi. Bu xasee jeex, subaat la ñu am RFM. Li ñuy dimbale pour ñu jot leen ci 3 heures yooyu mooy rajo communautaire yi nekk ci région bi ñooy synchroniser ak yéen bu xibaar jotee. Te ñun dañuy gis ne da ngeen def ay débat yu am solo, ay émissions yu am solo, dañ koy soxla comme ni ko waa Dakar di ko amee, waa Mbour di ko amee, noonu lañ koy soxla am, mais mënuñ ko am.
Effectivement, wax nga.
Nii may waxee yow, maanaam c'est très difficile pour ma jot la, parce que dama débrouiller pour mën a jot. Alors ñun ma am benn affaire boobu ndaw bu ma bëgg a jàllale, ba ma ko may 5 secondes wala une seconde wala 3 secondes.
Waaw, aca na gaaw.
Mooy ñun dañu am problème mu ndox ci commune bu ñu naan Jokkul Mbal Boobu. 34 villages moo nekk ci commune bi. 34 villages yëpp ñoo am problème mu ndox, parce que Sen'Eau xaw ma Flex Eau. Flex Eau moo géré ndox mi nekk ci commune bi. Te nañ koy waxee, licence bi ko may pour mu ñëw gérer ndox mi, état bi moo ko jox. Léegi nag ñun Sen'Eau comme Flex Eau mënuñu am ndox 24 heures sur 24, te dañu ne ci corona lañ nekk, te ku ne corona na set. Parce que docteur yi ñoo ñu ko digal.
Set balaay am ndox.
Te balaa nga naan set, il faut nga am ndox.
D'accord.
Donc ñuy dund jafe-jafe boobu nag, problème mu ndox. Ñu ngi ñaan président Macky Sall ak directeur bi nga xam ne wala ministre bi nga xam ne moo géré wàllu ndox mi ci Sénégal, mu dimbalañ ci Flex Eau bi nga xam ne mi ngi ñuy arnaqué guddeeg bëccëg, parce que ñun suñ forage yi paanuñu. Amuñu problème mu forage. Forage yi ñu ngi dox.
D'accord, jërëjëf. Message bi leer la. Du ñàkk autorité yi dimbale leen ci Kaffrine nga xamante ne ñu ngi amee problème mu ndox. Docteur, laata ma lay jox kàddu gi, peut-être ñun ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi sàkku it peut-être antenne relais foofu la ca Kaffrine, su ko defee ñuy mën di am RFM nu mu leen soobee. Loolu du ñàkk xëy na El Hadj Assane Gueye dina def proposition kilifay kër gi, su ko defee ñu xalaat ci, ndax RFM moom askan wee ko moom. Acca docteur, ma jox la kàddu gi ci laajam par rapport ak sijaada yi ñuy jullee.
Sëriñ Kébé.
Di nuyu waa Kaffrine, vraiment di question bu am solo la. Man yàggoon naa si wax sax balaa ñuy wax sax mbirum jàkk ji quoi. Donc yow sax boo nekkee sa kër sax, dëgg Yàlla, boo julee sa siyaar, boo julee pare ak sa siyaara, war ngaa raxas sa loxo balaa ngay defal, balaa ngay laal leen. Parce que siyaara si suuf lañ koy teg. Te vraiment léeg-léeg de du faral di set. Moo tax vraiment ñaax nañ ñu koy gën a di fóot de temps en temps, di ko wet naaj bi. Donc siyaara moom, kenn fu ñu toll nii kenn wartu ko bokk. Bokk siyaara moom erreur la, erreur bu rëy a rëy la. Même boo solee masque sax di julli siyaara boo xam ne ko bokk, boo solee masque. Masque bi bay xool njëriñam mooy day téye virus bi si biti. Donc virus bi nekk bi di masque bi, yow boo ci jotee, même bu sa kanam setee, sa masque bi mën a téye virus. Boo si jotee virus bi, masque bi laal siyaara bi. Keneen ñëw solu masque wala mu sol masque boo xam ne dafa yarax, mu ñëw julli ci même siyaara bi, feer bi dugg. Moo tax jàkke ji ñu recommandé ñuy dem jàkke ji bu nekk indaal ci siyaara bopp. Loolu daal laa digal daal ñu moytu daal lu tant que possible.
Feebar bi daal, lu nit mën a def ba moytandiku rek.
Waaw.
Ay bokko bokko yi yëpp yooyu vraiment comme situation bi def na mënatul ne.
Bokko daal su mënee ñàkk daal. Ko def.
Mu ñeen ñàkk daal nañ ko def. Jërëjëf, jërëjëf docteur, nu ngi lay gërëm bu baax a baax ci leeral yi. Xam naa fii la ñuy yem, fii la ñuy yem ndigam waxtu, waaw, ndigam waxtu bi dab nañu. Jërëjëf, jërëjëf docteur, moom mi bàyyi yitteem yëpp ñëw toog ak ñun ci antenne bi. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant it ci éclairage yi nga xamante ni andi na ko. Di leen gërëm it mbokk yi ci question yi. Lii a tax ñu fay indi docteur, ngir ku am lu la lëndëm daal ci feebar bi nga laaj ko ko mu tontu la, ndax moom kàngam la, Yàlla na may na ko ci daal muy tontu yenn question yi, di leen ci gindi. Jërë ngeen jëf. Barthélémy Ngom moo newoon ci kaddu gi, Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñaaxati leen rek ñuy topp digle yi, topp mesure barrières yi, su ko defee ñu mun a mucc ci feebar bi, ku ne mën a dellu ci ay activités am. Yendoog jàmm.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Restez chez soi te jot sa suukaru koor. Jënd sa Illimix jour 1000 francs ngir mën a am pañe Ramadan bu am solo. Ak Illimix jour bu 1000 francs bi, di nga am appel illimité tout réseau, sans SMS ak 500 mo internet ngir waxtaan ak say mbokk ci weeru koor gi yépp. Ramadan Mubarak. Nañu àndandoo boole xol yi.
Orange.
L'Illimix jour 1000 francs est disponible sur votre application Orange et Moi au dièse 144 dièse et au dièse 250 dièse. Tirage au sort chaque semaine.
Équipé wu am sa téléphone portable Samsung, Tecno, Apple wala bu la neex, sa ordinateur, congélateur wala bépp produit électroménager bi nga bëgg, di ko fay ci li ko tàmbalee ci 4400 francs CFA weer wu nekk. Waaw, ak mën a nekk. Société Solinc moo ànd ak Crédit Mutuel du Sénégal indil leen ko. Yow mi am compte ci Crédit Mutuel du Sénégal ak financement bu Crédit Mutuel du Sénégal, mën nga jël matériel bi nga soxla di ko fay ndànk-ndànk. Gaaw leen gaaw dem ci agence Crédit Mutuel du Sénégal bi leen gën a jege ngir am fa leeral yu gën a yaatu, wala ngeen woo leen ci 33 869 48 88, 77 233 19 06 wala 77 612 32 16 wala 33 869 28 58.
Jàngeen jëf xale yi, xol sedd dina daal.
Fu baax fa ngeen di fekk ñu baax ñiy def yu baax yi mooy ca En Bois et Équipement. Les spécialistes du bois la leen ñépp tuddee. En Bois et Équipement, bois dañu ci liggéey lu amul fenn, meuble ak mobilier yu taaru lool, liggéey bu moderne, wér, wóor te garanti, finition yu set wecc. En Bois et Équipement, fabrication 100% locale, consommé local la ñu woote, préférence nationale la ñu wax. En Bois et Équipement matal nañu lépp ngir mbégte ñépp. Ay chambre à coucher décorée, chambre à coucher simple. Yéen borom hôtel yi, borom appartement meublé yi, dañuy liggéey ay lal yu ànd ak i commode exotique. Am nañu yoo xam ne liggéey nañu leen ba pare, ma nga fa ñu exposé, yéen a ko fa bàyyi. Lépp lu ngeen soxla, liggéey bu rafetee garanti. Defal sa choix ci bi nga bëgg, yaa ko fa bàyyi. Bu la neexit nga wax ñu lan nga bëgg ak nan nga ko bëggee, ñu defaral la ko. Borom entreprise BTP yi, li ngeen soxla ci menuiserie bâtiment yépp dañu koy liggéey ci kaw qualité bu mat sëkk. Ay porte, fenêtre, plaque.